Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahuma salli wa sallim ala sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokki, waqul jaa alxaq wa zahaqa albatil inna albatila kaana zahuqa. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax, di nuyu waa groupe bi yëpp, di nuyu fépp fu nit nekk di ñu déglu ci mboolem support yi groupe bi am, di ñi déglu ci YouTube bi ak ñi déglu ci site bi ak ñi déglu fépp. Tey ñu andil leen fi benn waxtaan woo xam ni tey mawduux bu am solo la. Defe naa fan yii yëpp ñu ngi koy waaj. Mawduux bi nag ñu ngi ci war a dalal suñ ñaari gan yu am solo yoo xam ne ñëpp xam nañ leen ci xam-xam, muy al ustaaz Yahya Touré al Cheikh yi ak al ustaaz Modou Kama Thiaw. Wa mawduux bi nag ñu ngi war a waxtaane ci diggante ñaari téere yu tedd yi, ci diggante Sahih al Bukhari ak al-Kaafi lil Kulayni. Sahih al Bukhari yi nag mooy téere bi nga xam ne mu ginnaaw alquranul karim, jullit yi nga xam ne ñu ngi tënku ci ahlu sunna wal jamaa ci la ñuy dellu. Al-Kaafi lil Kulayni moom itam mooy téere bi nga xam ne ginnaaw alquranul karim ñi nga xam ne ñooy askanoo ci chiiatu ahlul bayt ñoom itam ci la ñuy dellu. Tey nag ñu andi woon ñaari téere yi ak ñaari borom xam-xam yi ngir ñu waxtaanal ñu ci téere yi. Nan nañ leen ndax ñaari téere yi mënees na leen a gam-gamle ak yu aju daal. Mawdu bi daal dana yaatu incha allah. Xam naa ñu bàyyi al ustaaz Modou Kama Thiaw, ñu dem mubasharatan rek al ustaaz Yahya Touré ci laaj bi. Liñ leen di njëkk a laaj nag, ñoom ñaar laaj bi ñoo koy bokk incha allah. Lan mooy maxnaa sunna ci ñaari wàll yëpp, ci ñi nga xam ne ñooy ahlu sunna? Maxnaa sunna buñ ko waxee ak hadis buñ ko waxee, sunna ak hadis buñ ko waxee, nan ngeen ñu koy taxriifale yéen ñaar ñëpp incha allah. Al ustaaz Modou Kama, tafaddal.
Bismillahi arrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa radiyallahu an saadatina suufiyati atibaai alqulub wa usaati al afida. Sëriñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di am mbégte ak kontaante ci waxtaan wi ñu nar a door ak sunu mbokk Oustaz Yahya Touré mi nga xam ne moom la ñu war a séqal waxtaan wi. Di nuyu ñi ci groupe bi ñëpp ak képp ku ñu dégg ëllëg incha allah. Sëñ Moustapha, gannaaw nuyoo ak ziyaar, ñu soobu rek ci waxtaan wi, tàmbalee ci laaj bi nga xam ne moom nga laaj lu jëm ci wàllu sunna. Lu jëm ci wàllu sunna nag, amaana li nga xam ne moom mooy xamlek ahlu sunnati wal jamaa moom la ñuy doore incha allah. Te mooy sunna ci ñoom dafa am lu mu duggalante, dafa duggalanteeg ay xamle yu bari, dafa duggalanteeg lu ñuy wax xadiis, dafa duggalanteeg sunna moom xadiis ci boppam. Kon xadiis ci boppam mënees na koo dégg te sunna lees ci jublu, waaye sunna itam mënees na koo wax te fekk xadiis lañ ci jublu. Ñoom ñaar am duggalante gu nekk seen biir. Ndax xadiis niñ koy xamlee ci borom xam-xam yi moo dina lépp loo xam ne dees ko askanale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy wax wax ci ñu askane yonent bi, xadiis la. Wala jëf ju ñu askanale yonent bi, xadiis la. Wala ak saxal, ab taqrir, maanaam lu nit def ñu ne yonent bi fekk na ko te waxu ca dara, loolu tamit xadiis lañ koy jàppe. Bépp melokaan boo xam ne wax nañ koy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy jikko wala mbindinu doomu aadama, loolu xadis lañ koy tuddee. Jëmmi loola ci boppam dees na ko tuddee sunna. Ndax sunna itam ni ko boroom xam-xam di xamle mooy lépp loo xam ne day ko askane ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunna lay doon. Waaye la cay yokk tuuti ba nga xam ne daf koy wuutaleeg xadis mooy lépp lu ñu askane ci saxaaba bi ci loo xam ne ci wàllu sunna la, dees koy tuddee sunna itam. Maanaam bépp jëf bu ñuy roy royee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loola itam day duggaale ci sunna ci yenn waxu boroom xam-xam yi. Kon sunna daanaka mënees na koo tënkee ci ne mooy lépp loo xam mooy maanaam xadis rek. Xadis daf koo gën a yaatu ci geneen wàll, ndax xadis am na leneen loo xam ne dafay dugg ci wàllu xadis, wàllu xam-xamu xadis, te du tudd sunna. Maanaam nit ñeeg ilmu rijaal ak jarx wa taadil, yooyu yëpp ilmu xadis la, waaye du sunna. Kon sunna dafa yem ci yonent bi rek ak lépp luñ ko askan la, moo xam muy wax wala muy jëf wala muy ak saxal. Waaye ci yonent bi kese kese nag lay yem pour mu tudd sunna wala pour mu tudd xadis, mooy lu jóge ci yonent bi kese.
Loo xam ne dafa jóge ci keneen ku dul yonent yi, loolu kenn du ko tuddee xadis. Am na yeneeni tur yu muy am, lu ñuy tuddee asarak wala nangam a nangam. Wala buñ demee ba tuddee ko xadis, dañuy dog buum gi, dañ naan jokkuwul ci yonent bi, ñu tuddee ko xadisun mawquuf. Kon xadis ci xamleeg boroom xam-xam yi nekk ci ahlu sunna, ñoom dañ koo cadré ci yonent bi kese, keneen du dugg. Waxu yonent bi mooy xadis, jëfu yonent bi mooy xadis, taqriiru yonent bi mooy xadis. Loola itam nag bu wéree, bu fekkee ne wér na, loolu mooy xujja ci sunu kaw, maanaam mu aw lay la. Yonent bu waxee dara te mu wér, xadis booba dafa war ci jullit ñi ñu jëfe ko. Bu fekkee dafa jëf te jëf ja wér jóge ci moom, dafa war. Keneen nag ku dul yonent bi, loola warul ci moom, maanaam lay jóge ci moom dee su ko tuddee xadis, waaye du forcément dañ ko war a jëfe ñun, du forcément dañ ko war a jëfe. Loolu mooy maanaam xadis. Maanaam xadis moom mooy maanaam sunna itam. Xadis daf koo gën a yaatu ci geneen wàll, moo di ne xadis mënees na caa am leneen loo xam ne du sunna, mënees na caa xamee leneen. Maanaam xam-xam yi ngay jàng te ñu tudde ko ilmul xadis wala ilmu mustalaxil xadis, kooku ci xadis la bokk. Maanaam benn pàcc la ci xadis, ndax dafay jàngat xadis ci boppam, waaye loolu kenn du ko dugal ci cadre sunna. Kon ilmu riwaaya mënees na ko tuddee sunna, mënees na ko tuddee xadis ci boppam. Xam-xam bi lay jàngal loolu, xam-xam boobu ci xadis la jëm, mën nañoo wax tamit ci sunna la jëm. Waaye ilmu diraaya mooy li lay jàngal góor Yàlla yi doon toxal xabaar yi, loola mënee su ko tuddee xadis, mënee su ko tuddee sunna, loola leneen. Kon xadis ci gàttal mooy lu ñu askana yonent bi saa sallam, muy wax, muy jëf, muy ak saxal. Sunna itam loola la. Kon ci wàll googu, te wàll googu lañ soxla, moom ak xadis ñoom ñaar ñoo ca yem. Sunna ak xadis ñoo ca yem benn maanaam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وآله الأبرار الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار المنتجبين الميامين. Mbokk groupe Waqul jaa al haq wa zahaqa al batil inna al batila kaana zahukan. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, kenn ku ne ci turam ak santam. Nuyoo bi nag teg ko ci loxol borom kër gi ak ñu mu àndandoo di liggéey ci biir kër gi. Waaye di ziyaar, di jaajëfal ñaar yi nga xamante ni def nañu lu ne pour que waxtaan bi mën a taxaw, mooy Cheikh Jabrail ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Moustapha. Di ziyaar bu baax a baax a baax, di nuyu ki nga xamante ni mooy samahatul allaama fadilatu Cheikh Mufaddal Sëriñ Modou Kama Thiaw ci ay leeral yu nga xamante ni wax na ko ci sunna si ak waxtaan bi nga xamante ni wàccee na boppam ba tollu ak man ñu man koo seq tamit. Loolu dafa am solo, ndax njëriñ rek moo ciy jógee ci ñaari wet yi, ndax al ilmu maarifatul xilaaf. Loolu bu ci jógee nag, ñu ñëw ci laaj bu ama ama solo bi nga xamante ni laaj nga ko. Dama koy tàmbale ci laaya Alquran. Yàlla subhanahu wa taala wax na ni: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Am ngeen roykaay bu taaru, roykaay bu rafet ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon buñ koy tënk, loolu mooy sunna. Buñ la ko laajee lan mooy sunna, nga ne as sunnatu hiya xayaatu nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Dundam la, moo xam jëflantewum la ak doomi aadama yi, moo xam li mu wax la ak li mu jëf la, Ak li nga xamante ni daf ko cautionné, même nu muy saafanto ak doomi aadama yi, nu muy nekkee ci ay njabootam, nu muy nekkee ak ñeneen ci biti, yépp dañ koy tënk ci biir sunna si. Moo tax ci chia yi as sunnatu annabawiya hiya al masdaru thani fi tashri baada al quran al karim. Loolu mooy ñaareel balluwaay ci mbirum sharia lu weesu alquran, mooy masdarul awwal. Donc sunna mooy lépp lu jógee ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, min qawlin, ci wax, aw fi'lin, wala jëf, aw taqririn, wala lu mu saxal, walahu ñeel ko, wala ci lislaam. Loolu yëpp ñu ngi koy tënk ci li nga xamante ni sunna lañ koy tuddee ci chia yi. Ngeen baal ma ci dog-dog boobu, ab nit moo ñëw di wax ak man. Donc sunna ci chia yi ci tënk loolu mooy sunna. Sunna alqawliya, loolu mooy lépp li nga xamante ni jógee na ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, moo ko wax ab waxam, loolu sunna la. Comme nu mu waxee ni innama al a'malu binniyat wa innama li kulli mri'in ma nawa. Kon loolu waxam la. As sunna al fi'liya, loolu mooy bépp jëf boo xam ni jóge na ci yenente bi, comme ni ñuy jullee ak nu ñuy ajjee, comme waxam nu mu ko waxee sallallahu alayhi wa alihi wa sallama: sallu kama ra'aytumuni usalli wa ahujju. Wa qaala, mu wax ni xudu anni manasikakum. Kon loolu yëpp dañ koy tënk lu jëm ci wàllu sunna. Kon donc sunna ci chia yi mu ngi mel ni rek nu mu nekkee ci yeneen mazahib al islamiya, ndax chia yi dañuy sukkandekoo ci al sunna an nabawiya pour xam seeni diine ci usul ak furuu. Ñu jël ko def ko mooy ñaareel masdar, ñu def ko ñaareel masdar gannaaw alquranul karim, ak seeni ahkaam yi nga xamante ni dañ koy jëfandikoo ci diine l'islam, foofu lañ koy jële. Sunna nu mu amee solo ci ñoom ci wàllu tashri al ahkaam, maanaam taxawal ay sharia ci wàllu ate yi, ñoom dañ ko jox solo lool. Moo tax ñuy jël di càmbar ay ahadis yu nga xamante ni dañuy sukkandekoo ci yooyu. Ñu jël hadis yooyu bind ko ci seen biir téere. Ci téere yooyu nga xamante ni bind nañ ko, yu si fës ñu xam leen, loolu mooy Alkaafi li Muhammad bun Yaqub al-Kulayni bi nga xamante ni 328 ci la faato. Ci kaafi boobu 16 099 hadis mu ngi ci biir. Ak téere bu tuddee Man la yaxdirul faqih li Muhammad bun Babwi al-Qummi, moom mu ngi faatu 381, 944 hadis moo fa nekk. Ak téere at tahzib boobu mu am 13 095 hadis. Istibsar boobu am 5511 hadis yi nga xamante ni Ku ko bindi mool al Husayn Tuusi moo ko bindi fa ñaari téere yooyu ñu mu ne fa mu faatu l'an 461 hijriya. Kon lii mooy taarif sunna ci chia yi. Donc yaakaar naa loolu mooy laaj bi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waa jërëjëf oustaz Mouhamed Kama, jërëjëf oustaz Yahya. Ginnaaw bi ñu déggee seen taarif, mel na ni su fekkee ni dégg naa li ngeen wax bu baax yéen ñaari ñëpp, sunna ni ngeen ko taarifee rek mooy lépp loo xam ni jëf yonent bi la, mbaa muy waxam, mbaa muy melokaanam. Dafa mel ne oustaz Yahya loolu la wax, oustaz Modou Kama loolu la wax. Kon bu fekkee ni dégg naa leen yéen ñaar ñëpp, oustaz Modou Kama, sunna daal bépp lépp mooy jëf yonent bi mbaa waxam mbaa lu mu taqrir mbaa melokaanam yëpp da cay aju ak détails yi ñu ci indi, macha allah dégg nañ ko. Léegi nag oustaz Modou Kama, laaj bi it yéen ñaar yéen a ko bokk. Li ñu bëgg a xam mooy ban manhaj la ahlu sunna di jaar ngir naqad xadis ak wéral ko, ndax yoon, ndax lu am solo la, ndax mbir ba lañu ko mën a tuddee xadis il faut mu am yoon boo xam ni fi lañ ko jaar gi ba wéral ko ni lii tudd na xadis. Ñuy laaj it oustaz Yaxya moom itam kazalika ban manhaj la ahlu la chia di jaar ngir mën a naqad xadis ba mën kaa wéral ba mën a aj wax ji ci yonent bi, ndax wax ji day ñëw rek ñu ne yonent bi nee na, wala daa am fu muy jaar ci ay sanad wala ay leneen wala leneen ak leneen. Ban yoon daal la ñuy jaar ngir wéral xadis? Loolu la ñuy laaj ñeen ñaari ñëpp. Xam naa nag ñu wax oustaz Modou Kama, képp koo xam ne dégg nga sa morom wax loo xam ne d'accord ci, mën nga ci ñëw laataa ngay ñëw ci laaj bi incha allah.
Jërëjëf sëñ Moustapha, xam naa dinaa am taaliq ci li wala istishkaal ci li nga xam ne moom la Yaxya wax léegi nii ci wàllu xadis ak sunna. Soxla woon naa rek taarif boobu ci benn téere, ndax xam nga ñun suñ taarif bii ñu taarifee sunna dafa wasaaroo ci téere yëpp, moo tax daanaka buñ soxlaa mën naa ko wàcce, mais yaakaaruma ne am na ko soxla pour loolu mu am ci ay dalil. Waaye man ci sama bopp soxla naa dalil ci ne sunna mooy lii Yaxya wax, loolu lay tekki ci chia. Naam, loolu lay tekki ci ñun, waaye est-ce que loolu lay tekki ci chia? Est-ce que sunna ci yonent kese la yem? Est-ce que sunna ci yonent kese la yem? Loolu moo tax sànq may insister naan li ñu jàppee sunna ñun sunna nag, ñun ahlu sunna, mooy lu yonent bi kese kese. Foofu mooy sunna, lu yonent bi kese kese wax, loolu mooy xadiis. Léegi nag moom li mu wax ne mooy tekki sunna, loolu waroon na ko yóbbu ci benn masdar, ci masdar yi am ci tashayu. Waaye itam li xew ci téere yi xilaafa zalika la. Maanaam téere xadis yi nga gis, nga xam ne téere xadis la tudd ci chia, boo demee waxu yonent bi bu dee 100 la, 10 yi mooy waxu yonent bi, 10 wala 9 wala 8. Léegi leneen la, leneen la waxu kan la, leneen la day tudd sunna wala du ko tudd, day tudd xadis wala du ko tudd. Masalan maa ngi tiim nii alkaafi bu Kulayni ca usul ba, ñaari jukki yu njëkk yi, alkaafi ñaari jukki yi yépp li ci nekk ci waxu yonent bi matul fanweer. Ñaari jukki yi li ci nekk ci waxu yonent bi matul fanweer, te benn wéru ci mabaani chia yi, maanaam chia yi ñi nga xam ne ñoo tasxi xadis yi wéruluñ ci benn ci xadis yooyu, wéraluñ ci benn. Kon xadis ci chia mooy qawlul maasuumi bi itlaaq, qawlul maasuum. Maasuum bi nag yonent ci biir la nekk, Ali ibn Abi Talib ci biir la nekk, ak ahlul bayt yépp, isna aimma isna achar yépp, seen wax ak waxu yonent ñoo tolloo, seen jëf ak jëfu yonent ñoo tolloo, seen lépp ak lépp yonent a tolloo. Waaw, seen wax tashrii la, seen jëf tashrii la, seen taqrir même ci xamle, maanaam qawlu nabi wa fi'luhu wa taqriruhu, déedéet, qawlul imam, qawlul maasum la ñuy wax, wa fi'luhu wa taqriruhu, yooyu ngay boole mu nekk sunna, loolu ngay boole mu nekk xadis. Kon war na maa vérifier yaatal loolu mu wax noonu ci wàllu chia yi. Ma door a ñëw ci sama laaj bi nag tontu ko.
أتباع مدرسة آل البيت عليهم الصلاة والسلام يضيفون إلى قول النبي وفعله وتقريره قول الإمام وفعله وتقريره.
Ma door a ñëw nag ci tontu laaj bi ngay wax noonu Sëñ Moustapha. Faaw ñu xam ne alquran Gannaaw ba ko Yàlla wàccee subhaanahu wa taala, dafa am lu am solo nag loo xam ne moom lay àndal, te loolu mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunna soosu nag, li alquran tënk sunna soosu moo koy tinki, moo koy firi. Li alquran nëbbu, sunna soosu moo koy leeral. Nag ak yu baree baree bari moom la Yàlla di wax ci alquran ni bil bayinaati wa zubur wa anzalna ilayka zikra litubayina linnaasi ma nuzzila ilayhim wa laallahum yatafakkaruun, suratu nahl. Waxaat ci suratu nahl ba tey ne wa ma anzalna alayka alkitaaba illa litubayina lahum alladi ixtalafu fih wa hudan wa rahmatan li qawmin yuminuun. Nga xam ne ci ñaari laay yooyu mën nga caa xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wadifaam ci àdduna mooy di leeral téereb Yàlla bi. Kon taxawaayu sunna su yonent bi, taxawaayu xadiis ci alquran mooy di ko leeral. Kon nag loolu daf ci dañ nit ñi dañ cee war am yitte bu toll ne bi ñu am ci alquran, ndax alquran moom Yàlla sàmmal na ko boppam, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun. Waaye sunna si nga xam ne nag moo koy dimbali, moo koy leeral, moo koy firi, loola itam war nañ càkki, ndax su boobaa suñ ci deful ak yitte, keneen mën naa doxee ca gannaaw wax fa ay njaaxum askanale ko sunna. Su boobaa ñu war a jël njaaxum yooyu di ko firi téere bi Yàlla bi, te loolu Yàlla ci Yàlla musal. Moo tax borom xam-xam yi ca teel la ñu tàmbali di wër loolu, di ko def ndànk-ndànk ak di gëstu waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gëstu ga nag xëy na yoon yi ñu jaar di gëstu, maanaam adwaar yi nga xam ne affaire bi jaar na fa ba agsi fi mu agsi tey, loola dañ koy tëb, ndax loola du mbir mi tey. Li ñuy leeral dëgg-dëgg rek mooy li nga xam ne moom la ñu samp ñoom borom xam-xam yi ca teel, te ñu ko tuddee ko ilmu diraaya. Ilmu diraaya googu moom la ñuy tuddee mustalax, danañ ko wax ulumul xadis, danañ ko wax usulul xadis, danañ ko wax yooyu yëpp, danañ ko wax ilmul xadis. Comme boo demee ci mustalahu alfiyat al iraqi, fa hadihi al maqasidu al muhimma tuudixu min ilmi al xadisi rasma. Waaw, dafay leeral ilmul xadis, te mooy mustalax. Mustalax boobu nag ci ngay xamee xadis naka lay wéree, xadis naka lay wéree. Xadis ni muy wéree mooy day fekk ne càllale gi nga xam ne moo ñu yóbbu ci xadis bi ay nit lay doon. Nit ñooñu nag dañoo war a wér. La ci jiitu dañ leen war a xam. Suñ leen xamul du tudd xadis, wala boog day tudd xadis bu wérut ke dees ko jëfandikoo, dañ koy génnee ci cadre bi. Su fekkee ne xam nañ leen waaye ñu wéré di nag nekk ay ñoo xam ne daanaka ay kàccoor lañ wala nangam na, yooyu dañ koy dindi. Su fekkee mënuñoo, yu bari dañ ko ci dindi. Kon taarifu bi ñuy taarifee xadis saxiix rek mën nañ koo jël, mooy loo xam ne ku maandu ci diineem ak ay jikkoom moom moo koy toxal, nga xam ne xamee su ko ci fen, moo koy toxal jële ko jikku mel ne moom. Loola di rogaat di dem di dem ba àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te du dagg fenn. Te xadis booba nga xam ne daggul fenn nag mën naa bañ a dagg fenn ba noppi du wér. Kañ lay dagg, ñàkk a dagg fenn ba pare du wér, mooy mën naa continuer ba àgg ki ko ñépp nekk ñu maandu, waaye ñu wuuteeg ñu leen gën a mën a mokkal. Loolu mooy suzuz bi nga xam ne moom lañuy wax ci xadis bi. Mën naa amit illa, yooyu yépp faaw mu dañ ca. Su ko defee nag mu door a nekk xadis bu wér, ñu mën koo jëfandikoo. Loola nag am na keneen koo xam ne maanaam ña ca kaw ñoo ko gën a mokkal, wala ñoo ko gën a féete kaw ci wàllu mokkal, ci dabt ak nangam, loolu lay tuddee xadis xasan. Xadis tamit mën naa wéradi, am yeneen yu ko wër yu koy dimbali pour mu mën a wér. Waaye cosaan ci xadis daal mooy fawwu ki koy riwaaye, ki naan ñu yonent nee na, fawwu mu nekk koo xam ne ku ñu xam la lu jiitu. Gannaaw bañ ko xamee, ñu xam ko ci ak njullite ak mbaax ak maandu ak sàmm boppam, li nga xam ne mooy xawaarimul muru ay yépp mu dañ ca. Ñett, faw mu nekk koo xam ne ku mokkal la, ku am dabt la, waaye itam mu am ittisaal sanad, xadis bi ci boppam diggante ki ko nettali ba ci yonente bi saa sallam guum daggu ci. Su ko defee nag loola di continuer ba ci yonente te ki foofu la borom xam-xam di sukkandiku nag pour wéralub xadis. Su fekkee dafa ñàkk yenn nag ci yii, foo loolu lay tuddee xadisun daif.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Samaati Cheikh Moustapha, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax, di la ziyaar, Waaye sama mbokk mi Modou Kama Thiaw, di ko ñaan rek mu am tawaadu, wàcc ci kaw suuf si, jóge ci asamaan, weral lu nekk ci kaaf yi wala ñàkk weral, eggaguñu foofu. Muñ fa eggee dinañ ci wax. Ñaareel mooy man musuma jàngee ci téere ahlu sunna, téere chia rek laa masa jàng. Kon dafay nekk ñàkk mandu gu rëy ci man boo ma laajee ab laaj ma xamal la ko ci taarif boo xam ne ñun noonu lañ ko taarifale. Bu fekkente ni nee na iskaliya bi nga xamante ni moom la dugg, loolu du iskal ci moom la nekk, iskal ci tolluwaay xalaatam, tolluwaay xelam. Ndax yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama laata mu fi jóge am na ndenkaane boo xam ni dénkaane na ko julliti. Moom yenente alayhi afdalu salaatu wassalaam wax na ni taraktu fiikum thaqalayni ma in tamassaktum bihima lan tudillu baadi kitaab Allahi wa itrati. Itratu tahira boobu ñoom ñooy ahlul kisa, ahlul rida, xamsatu ahlul kisa ci la ñu bokk. Itra yooyu yu si des juróom ñetti téere ci téere ahlu sunna yi tudd nañ leen ci. Kon saklul awwal mooy alquran, mooy saklu bu diis. Saklu thani mooy al itra at tahira, njabootam yooyu. Kon ñoomu bu ñu amul isma, Yàlla du leen jël di leen comparaître ak alquran. Saa yu nga saxal ismatul quran, man nga noonu tamit nga saxal ñooñu tamit seeni isma. Saa yoo dàqee ismatul quran, kon bu boobaa di nga am sañ-sañ nga dàq isma yooyu, ndax yenente du ko waxee neen, laa yantiqu anil hawa. Ci ñooñu nag imam Jaafaru Sadiq alayhi salaam mi nga xamante ni léeg-léeg dañ koy tuddee suñu mazhab, mazhab Jaafar yi wala fiqhu Jaafar yi, ndax zuhurul mazahib al islamiya ci jamonoom la, ci jamonoom la. Moom wax na ni moom imam Jaafar alayhi salaam, hadisi hadisu abi, ñépp xam nañ ni baayam mooy imam Muhammadun il Baqir. Wa hadisu abi hadisu jaddi, sama hadis papa sama hadisu maam la. Wa hadisul Husayn hadisul Hasan, hadisu Husayn hadisu Hasan, wa hadisul Hasan hadisu amirul muminin alayhi salaam, hadis amirul muminin la hadisu Hasan, wa hadis amirul muminin hadisu rasulillah. Waxu amirul muminin Ali ibn Abi Talib nee na waxu yenente bi la. Wa hadisu rasulillahi qawlullahi azza wa jalla. Ban sanad moo gën a wér li nga xamante ni ay njaboot la, ñi nga xamante ni dénkaane na ne yenente dénkaane na leen julliti. Kon ñoom kii day jël ci baayam, kooku jël ci baayam, silsila boobu ba ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ban sanad moo gën a wér loolu? Kon ñooñu tamit jullit ci nu mu bona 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 bon, nu mu yàqu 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 yàqu, amuñu doo gis fenn ñu jam ñii nga xamante ni tudd nañ leen. Kon su fekkente ni ñoom dañu ne waxu ñooñu te maasuum lañu, seeni waxu maam lañu, kon ba léegi boo ne imam Jaafar li mu wax rek lu mu dégg la ci papam, kooku dégg ko ci papam, Kooku dégg ko ci papam ba ci rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñoom dañuy wax ni awwaluna Muhammadun wa awsatuna Muhammadun wa axiruna Muhammadun. Munoo génne Muhammad ci suñuy jëf. Kon donc loolu la. Ok, loolu bu ci jógee, sihatul hadis ci chia yi, loolu mooy laysa kullu ma yaxtawihi kutubul hadis yuaddu sahihan fi manzuri chia. Du lépp loo xam ni téere hadis indi nañ ko ci chia yi nga jàpp ni lépp wér nañu. Ñun duñu taqdis suñuy téere, mbaay dañ koy taxdis. Chia yi duñu jàpp ni lépp lu ci seen téere riwaayaat yi wér nañu, waaye ñoom yujizuuna taan fi l ahadith wa rafdaha, dañuy taan ci hadis te dañ koy bañ bu fekkente ni ida xaalafat al quran, waroon ak alquran wala aql ak xel. Loolu tax na ñoom saa su ne ñu ngi càmbar seeni téere yi di ci génne lu wér ak lu ci wérut. Kon donc ñun lu gën a am solo ci ñun mooy arab al hadith ala al quran. Ñu jël hadith ñu daal di ko arab ci alquranul karim. Su fekkente ni ànd nag alquran dañ koy téye, su woroo ak alquran dañ koy faddi. Boo demee ci téere chia yi da ngay fekk lu tollu 40 téere yu wax loolu. Mooy dañu jàpp Abu Abdullahi ci imam Jaafar muy wax ni kullu shay'in mardudun ila alkitabi wa sunna, lépp foofu lañ koy delloo. Wa kullu hadithin la yuwaafiqu kitab Allah fa huwa zuxrufun. Nga ñëw ci ñaareel hadis bi nga xamante ni dañ ko jàpp ci Ibnu Ismail, kooku jël ko Alfadl bun Shazan, kooku jël ko ci Abi Umayr, kooku jël ko ci Hisham bun al-Hakam wa gayrihi. Ñu jëli ko ci imam Jaafar mu wax ni xataba nabi, yenente dafa def xutba sallallahu alayhi wa alihi wa sallama bi Mina, ci Mina. Fa qaala, mu daal di wax ni ayyuha nnaas, yéen nit ñi, maa jaakum anni, lépp lu ñëw ci man yuwaafiqu kitaab Allah, mu ànd ak téere Yàlla, fa ana qultuhu, maa ko wax. Wa ma jaakum yuwaafiqu yuxaalifu kitaab Allah fa lama aqulhu. Kon ñun loolu moo ci gën a am solo ci ñun. Arad mooy aradul hadis bil quran al karim. Baal ma, ngeen baal ma, benn mulaahaza laa def ci waxam. Moom ci kaw audio woom nee na sunna sahaaba yi tamit mënees nañ koo jàpp sunna. Sunna sahaaba yi mun nañ koo jàpp sunna, te sunna munoo ko génnee ci hadis. Wax dëgg Yàlla, moom mu bañal ahlul bayt, ñun ñu jël ci ñoom. Ah, donc foofu laa bëgg a dolli rek ci li nga xamante ni wax naa ko sànq.
Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, xam naa Oustaz Yahya ñuy gën a gàttal rek, ñuy gën a gàttal, ndax defe naa li ñu waxante woon mooy 4 minutes moom bu ko kenn wees, maanaam bu ngeen audio yi daal lu mu gudd gudd bu mu weesu 6 minutes jàpp 7 minutes, ndax bi te ñuy dem mubasharatan ci laaj bi incha Allah. Yéen ñaar ñëpp nag la ñuy wax loolu, di leen ci soññi ngir ñi ngeen a gën a gàttal, gën a tënk. Waaw, xam naa kon Oustaz Modou Kama ñu dem ci beneen question bi. Defe naa ni Oustaz Yahya li mu tontu dégg nga ko, kon dikkaat na ci taxrif bi mu defoon. Yaakaar naa am na lu leneen lu mu ci jubantiwaat ci taxrif bi. Yow itam bi nga déggee loolu xëy na du ñàkk nga am loo ci wax, waaye ginnaaw loolu nga ñëw rek kon ci manzila bi nga xam ni kon yéen ahlu sunna jox ngeen ko Buxaari yi, manzila boobu nga ñëw ci ak manzila bi nga xam boo amee looy wax ci kaaf yi mën nga ci ñëw, bi nga xam ni al ahlu shia ñoom itam jox nañ ko alkaafi lil Kulayni. Oustaz Yaxya moom itam mën na ci ñëw ban manzila lañ ko jox ak téere boobu, seen téere ngir ñu mën a xam Yan période lañ taalif. Te it ñu leen di fàttali képp koo xam ne aussi sa morom laaj na la li ngay wax dalil, nga mën ko, boo ko mën, boo mënul indi kii baan, nga mën ko jox téere, mën ko indil, mën ko jox delluwaay ba, dina ci am solo. Man ko wax téere ba, man ko indil, man ko wax page ba mu nekk, même bu dee mënoo ko indi it, boo ko mënee indi it nga indi ko, loolu dina ci am solo. Yéen ñëpp ngeen wax ku nekk fa ngay dellu.
Waaw sëñ Moustapha, balaa may ñëw ci laaj boobu ma leeral tuuti ci li Yaxya wax. Yaxya li ma ko laajoon mu wax ma ko, waxuma ko benn. Ñaareel ba, li mu wax dafa dëggal li ma wax man. Man dama ne xadiis ak sunna bu mu ci mënti doon, xadiis ci boppam ci chia mooy qawlul maasuum, waxu maasuum bi. Man baatu isma jéem ma koo décortiquer ba xam ne loola am na caag wala amu caag nangam, déedéet. Qawlul maasuum bi itlaq, loolu mooy xadiis ci ñoom. Kon xadiisu yonent bi xadiis la, waaye xadiisu Ali ibn Abi Talib xadiis la, xadiisu Xasan xadiis la, xadiisu Xuseyn, xadiisu Baqir, xadiisu Jaafar Sadiq, xadiisu Musa Ka, xadiisu bu mënti doon ba ci Xasan al Askari, loolu lépp xadiis la tudd. Te lii lépp nag ñoo yem benn daraja. Damaa bëgg mu d'accord loolu ba noppi. C'est-à-dire xadiis bi mu indi nii ne kii moo ko wax, Jaafar Sadiq moom moo ko wax ne mi ngi nii ma tiim ci kii ci usulul kaafi jukki bu njëkk bi, baabu riwaayatil kutub wal xadiis. Xadiis kon la ñu tuddee xadiis mooy loo xam ne kenn wax na ko ci ñoom. Fadlu tamassuki bil kutub bi kitaabati xadiis. Jaafar Sadiq kaafi, borom kaafi mooy wax ne Ali ibn Ahmad moo ko nettali an Sahl ibn Ziyad an Ahmad ibn Muhammad. Sahl ibn Ziyad laa soxla léegi, an ba foofu an xam wa Hammaad wa gayruhu ñoo wax ne samicna Aba Abdillah yaqul xadiisi xadiisu abi Baqir, xadiisu abi xadiisu jaddi, xadiisu jaddi xadiisu alxuseyn, xadiisu alxuseyn xadiisu alxasan, xadiisu alxasan xadiisu amir mu'minin, xadiisu amir mu'minin xadiisu rasulillah, xadiisu rasulillah qawlullah. Loolu moom mooy li nekk ci téere yi, li nekk ci téere yi chia yi. Kon xadiis bu Jaafar Sadiq wax, loolu xadiis lu loolu mooy xadiis ci boppam. Amul différence diggante waxu Jaafar Sadiq ak waxu yonente bi ci chia, loolu amul. Même waxu Yàlla, même waxu Yàlla ak waxu yonent bi amul, ak waxu yonent bi ak waxu Jaafar Sadiq amul différence, amul différence. Jaafar Mazandarani moom moo sharx usulul kaafi, sharx usulul kaafi jukkib ñaareel ba wax nañu bi muy sharx xadis bii daf ne kullu xadisin wa xadisu kulli waxidin min al aimma altahirin qawlullah. Ku ne ci ñii rek lépp lu mu wax mooy waxu Yàlla, amul werante. Wala ixtilaafa fi aqwalihim kama la ixtilaafa fi qawlillah. Kon mu wax ci suuf ne yajuuzu liman samia xadisan min abi abdillah, mu dem ba wax ne sax qaala allah, te Abu Abdillah moo wax de, mais su la neexee mën ngaa wax ne qaala allah, ndax duñu waroo. Waxu yonent bi mooy waxu Yàlla, waxu Yàlla mooy kii. Xadis amul différence diggante Jaafar Sadiq wala Baqir wala kenn ak yonent bi, yépp benn xadis bi la. Waaw, te moom li mu wax da koo dëggal, te xadis bi mu indi wérul. Mir'atul uqul Majlisi wax na ne Sahl ibn Ziyad mi nga xam ne moo riwaaya xadis bi daif la. Waaw, Muhammad al Jawahiri wax na ko ci al Mufid, Rijaalul Ghadairi wax na ko, Rijaalul Najaasi boo fa demee wax nañ la ko, koo dem ci chia yi wax nañ ne Sahl ibn Ziyad daifun jiddan gayru mu'tamadin alayhi. Ma dolli ci tuuti rek, Alkaafi bi muy indi xadis boobu mi ngi ko indi ci wàllu sunna, maanaam alkaafi ci biir am na al axd bi sunna. Lim jublu ci al axd bi sunna mooy waxu aimma bu mu mënti doon. Même kaafi ci muqaddima bi xadis yi mu war a indeeg yooyu moom dafa leeral ne lii man maa ngi ko indi pour képp koo xam ne bëgg naa xam dara, ay ahad al athar saadi saxiixa bil athar saxiixa an al a'immati tahirin. Moom loolu lay indi ci téere bi. Téere bi indi foo waxu yoon, waxu yoon tax koo jóg de, dafay ñëw pour wax la al ahadis an il a'immati tahirin. Waaw, ñooñu lay indi seen wax. Moo tax kaaf yi yépp boo ko boolee waxu Jaafar Sadiq moo nekk ca kaw moom, waxu yonent bi moo gën a tuuti ci ñuy wax. Te am na ci ahlul kisaa ñi mu tuddee ñi nga xam ne ñoom la tudd na leen Fatima, amul benn riwaaye ci Fatima bu am ci kutubul arbaa bu ko amee moom mii na ma ko wax. Benn riwaaye Fatima, xanaa kooku bokkul ci ahlul kisaa moom. Yàlla ba waxu dénkuñu Fatima xanaa pour ñu jël ci moom dara. Te seen téere yépp nag noonu la tudd, maanaam miraatul uqul fi axbaari Ali rasul, ay xadis yooyu rek la gaa yi la. Waaw, même seen téere boo jël foofu ad durul manzum min kalaamil maasum, te waxu Jaaf wax ay ahadis ay sharxa ak yu mel noonu. Kon xadis ci chia yi moom mooy qawlul maasum bi itlaq. Qawlul maasum mooy ñëpp seen wax ak waxu Yàlla ak waxu yonent benn la, laa xilaaf. Ñu door a ñëw nag ci Buxaari nuñ ko jàppee ñun. Waaw, léegi nag Buxaari bi ñu ñëwee dañu Buxaari am na ñu ko jiitu ñu bindoon ay xadis, ñu bindoon ay téere. Buxaari jàngee na ci ay sëriñ yoo xam ne xam-xamu xadis lañ feese, ñoom it ñu jàngal ko. Waaye Buxaari moom moo seetlu nag daa ci pare pour xool téere yi fi jiitu woon. Am na yoo xam ne dafa am xadis, am saxiix, am xadis saxiix, am daif, am yépp am. Léegi nag moom mu xalaat ne dafay bind saxiix kese, maanaam day jël yi nga xam ne am na darajatu saxiix kese, yooyu rek lay tànn yóbbu ko ci benn téere dajale ko fa. Moom moo njëkk a def loolu. Loolu nag bi mu ko defee loolu xalaatam la, maanaam mënoon naa xalaat loolu ñeneen ñi ñëw gis ne xadis yu bari wérul, waaye moom moo xalaat ne yii mu indi moom wér na ci ni mu ko peesee. Léegi nag te loolu la Kaafi wax. Kaafi daf ne lim indi ci téereem wér na, waxul ne lenn na, lépp wér na. Al athaaru saxiixa ku ko bëgg a xam ñëwal ci téere bi, loolu la wax. Loolu xalaatam la, mais buñ ñëwee dañoo fekk wérut. Bu Buxaari nag dañoo ñëw fekk borom xam-xam bañ ko càmbaree, te moom Buxaari moom moo ko njëkk a jox ay sëriñam ñu seet ko, bañ ko seetee ne ko wér na. Waaye borom xam-xam yi topp ci gannaawam itam ñu càmbar téere bi ba ilaa yawmina hada, ñu gis ne bii moom mooy bi gën a wér gannaaw téere Yàlla bi. Bii li fi nekk ci ay xadis buñ ko boolee moo gën a wér ci bépp téere buñ mosoon a bind ci xadis avant moom ak après yépp. Loolu nag Ibnu Salah wax na ko ci muqaddima, wax ne kitaabuhuma asaxul kutubi baada kitaabillah, gannaaw téere bi Yàlla bi bii téere te mooy Buxaari moo ci gën a wér, ndax amuñu leneen lu ko gën a wér après téere bi Yàlla bi. Gis ñu fi leneen loo xam ne moo gën a wér Buxaari ci ab téere xadis. Abu Ishaq al Isfirayini wax na ko ci usulul fiq, wax ne ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci ilmu xadis yépp dañoo dëppoo ne Buxaari moo gën a wér ci téere xadis yi. Waaw, Abul Fadl Muhammad ibn Tahir al Maqdisi loolu la wax, Ibnu Taymiya loolu la wax, keneen ak keneen nga xam ne boo mbooleem borom xam yi yëngatu ci wàllu xadis daal nee nañ xadis yi am ci téere yi am yépp boo ko boolee amul benn téere bu gën a wér Buxaari gannaaw alxuraan. Léegi nag loolu teguñu ko fa ci ay gént wala ay xalaat nii, dañ ko càmbar duut ci baaraam ci ay xadis, am borom xam-xam yu contesté ay xadis, ñeneen ñëw tontu leen ca loola. Loola nag jeu boobu nag mooy dem di ñëw, dem di ñëw, dem di ñëw ba mu terminé ci fin nag. Fa mu finwee nag mooy Buxaari bañ ko càmbaree borom xam-xam yépp seen loxo jaar ci ñu liggéey ci, ñoom gis nañ ne mooy bi gën a wér. Loolu nag amul ci benn téere, amul ci Kaafi, amul ci beneen.
Kon bismillah Oustaz Yahya, Oustaz Yahya mën ngaa ñëw bismillah. Li Oustaz Modou Kama wax tamit bu fekkee am nga leen loo ci raddu mën nga ñëw, mais comme ngeen gën a tënku rek mu bañ a gudd, ñu dem mubasharatan ci question bi, même question bi rek, mais lépp loo gis loo ci mën a am, loo ci mën a raddu, loo ci bëgg a tontu mën nga ci ñëw tontu ci incha Allah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bu ma dégloo Modou Kama Thiaw damay reetaan ba tëdd ci suuf. Xam nga hadis bu ma jàngoon fele mooy hadis boo xam ni waxu imam Jaafar la ak waxu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ñoom ñaari ak 40 hadis la. Ne hadis bu wér mooy hadis bi nga xamante ni Boo ko xoolee woroowul ak alquran dara. Est-ce que Modou Kama xelam mun na mën a jàpp ni Yàlla wax, yenente wax mu woroo ak waxu yenente, yenente wax waxam woroo ak waxu imaamu Ali alayhi salaam, imaamu Ali wax, Hasan wax, Hasan waxam woroo ak moom, Hasan wax, Huseyni ñëw wax, ñu woroo. Loolu moo tax loolu càllal boobu moom jarut sax nit di ko jéem a xool naan lii nag diw nee na borom Miraatul Uqul nee na wér na, lii wérut wér. Loolu nekk ne ci diggante comme noo ko nangulee Buxaari mun na wax ni lii wér na, keneen ñëw ne ko ne lii wérut, nanga ko nangul nag. Loolu nekk kaafi, bul def asabiya. Dégg nga, Buxaari yenente sax muccul ci moom, dinañ ci dugg. Yenente sax muccul ci moom, dinañ ci ñëw. Kon donc ñoom bu ñu nee suñu hadis, suñu hadisu papa la, suma hadis lii la, moom sama dafa mel ni kenn ci setu Cheikh Ahmad Bamba ñëw mu ne man li may wax ni sama waxu papa la, kooku waxu papa la, ba dem ci sëriñ bu mag bi mooy Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu, nga bañal ko loolu. Dafa mel ni yow loolu ngay wax. Donc lu ci gën a am solo, sëñ Modou, mooy riwaaya bi, riwaaya bu wér la ci ñun te dañ ciy sukkandikoo bu baax a baax a baax a baax. Kon donc kooku nga wax ni nee na waxu yenente ak waxu alquranul karim du ñu woroo, wax na dëgg de. Bu ñu woroo musiba am. Bés bu yenente woroo ak alquran musiba am. Bés bu Jaafar waxam woroo ak alquran musiba am. Kon kenn dootu leen déglu. Kon wax bu jógee ci borom bi subhanahu wa ta'ala, yenente wax ko, imaamu Ali dégg ko, ñoom wax yooyu la ñu dënnante. Kon yenente sax wa ma yantiqu anil hawa, du waxu boppam lay waxe. Kon lu muy wax yépp illa wax yu yuuxa. Kon moo tax boroom xam-xam yi jàpp ni men hadisu nabawi waxu Yàlla la. Kon loolu fi nga jàpp noonu nga bàyyi ko foofu. Moom wax bi lu mu wax leer na nañ, yow yaa ko bëgg a taawil num la neexee. Mu mel ni ñoom seeni wax leneen la, waaye alquran leneen la, waaye seen wax leneen la, waaye waxu yenente leneen la. Déedéet, dañu ne benn la. Seeni wax yu ñaari du ñu am ixtilaaf abadan. Boo déggee wax bi loolu la. Bu ñu jógee ci loolu dañuy ñëw ñu wax alkaafi bi nadari shia pour tontu laaj boobu. Ulama u shia taxaw nañu ci kaafi taxawaay bi nga xamante ni mun nañ ko natt ak sahihul Buxaari, te ñoom taxawaay boobu saliman wa baidan anil mughalaat wal israaf, maanaam taxawuñu jéggi dayoo di ko taqdiis, sellal ko comme moom nu mu ko jógee sellal nii. Te bu ñu xoolee loolu dañuy fekk ni tolloowul noonu. Bañuñu lu rafet li nga xamante ni mu ngi ci kaafi, waaye kiiwuñu tamit lam yatajaahalu, def ñu tax jaahul tamit, maanaam bañ a reconnaître li nga xamante ni ñu ngi ci biir ci sayyi'aat wa naqs. Téere nu mu rëy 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 rëy, borom téere bi nu mu sell sell sell, moom du maasuum, nu mu góorgóorlu góorgóorlu, il faut que ci téere bi mu am benn faay, même bu ko buggee sax bañ a nekk noonu, il faut mu am loolu.
Ñoom def ñu benn xuluwu ci Kaafi. Dégg nga, comme ni ñu ko defee ci Buxaari. Kaafi càmbar nañ ko, càmbar bi nga xamante ni même pourcentage yi mun naa koy indi. Kon donc lu muy wax noonu tudd ko ni chia yi nangam nangam, non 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 non, ñun benn bépp chia bu toog ne lépp hadis yi nekk ci biir Kaafi yépp wér na, kooku xamul dara ci mbirum tashayyu. Wax dëgg Yàlla, dama ne Kaafi mu ngi tollu 16 199 hadis. Alkaafi sahih foofu 5072 la, hasan foofu 144 la, muwassak foofu 1118 noon foofu la, kawiyu foofu 302 hadis la, daifu foofu 9485 hadis la. Nga xam ni ñun yitte woo nañu di càmbar sunu téere yi bañ leen a taqdiis comme ni ñu taqdiisee Buxaari yi, jàpp ni lépp lu fa nekk wér na, te loo fa jëli rek boo ko laalee mu mel ni asamaan mooy wàcc ci suuf. Comme moom bu ne Kaafi am na lu wérut, day sonal wax, day guddal wax. Daa fekk ñun suñu sincérité egg na wax loolu, ñun ñoo jiitu ci loolu di ko wax. Pourcentage yi sax mun naa ko indi ci biir téere woowu pour wone ni sahih tel pour cent la, hasan tel pour cent la, muwassak tel tel pour cent la. Donc yaakaar naa côté boobu moom ñun duñ ci guddal sax ay wax. Nisbatu sahih ci Kaafi 31,31% la, nisbatul hasan 0,88% la, muwassak 6,90% la, alkawiyu 1,86% la, daif tollo 58,55%. Kon ñun duñu taqdis suñu téere mukk. Waaye léegi problème bi mooy est-ce que téere bi nga fekk fa lu baax moo tax nga ne yépp baax na, wala nga fekk fa la nga xamante ni wérut moo tax nga war a sandi téere bi nga ne yépp wérut? Lii mooy problème.
Salaamaaleykum. Ah, jërëjëf Oustaz Yahya, jërëjëf Oustaz Modou Kama. Xam naa ñu continuer ndax dafa mel ne bu ñu dégloo Oustaz Modou Kama moom wax na ni Kaafi la ci ëpp wérul, te it Oustaz Yahya moom itam tontu na. Léegi li ñu bëgg a laaj rek, yéen ñaar ñëpp ngeen ñëw ci lu ngeen ñu gën a tënk rek ñu gën a jël. Bu fekkee Oustaz Modou Kama am na looy wax ci waxi Oustaz Yahya ja, mën nga cee ñëw. Oustaz Yahya léegi nangu na ni mënees naa gam-gam la ñaari téere yi, donte moom taxawaay bi ngeen am ci Buxaari yéen ahlu sunna moom amuñ, ñoom amuñu ko ci Muslim, fu ngeen ko àggal ci ak wér amuñu ko ci seen alkaafi, waaye nag mënees na leen a gam-gam la ci wàllu xam-xam. Kon Oustaz Modou Kama mën ngaa ñëw, yow ban gis-gis nga am ci alkaafi yi, ban gis-gis nga am ci kaaf yi, ak ban fi ngeen teg yéen Sahihul Buxaari, yéen firnde ngeen maanaam boo wax ne mooy asahul kutub bahra kitaabillah, nga indi ay firnde yi nga am ci loolu. Yow lan moo tax ngeen war koo wax, ndax loolu luñ mën a jàpp la, ndax kaaf yi mënees na koo gam-gam le aussi ak Sahihul Buxaari yi. Oustaz Modou Kama tafaddal. Bu paree Oustaz Yahya moom itam nga ñëw, ndax ban yan firnde nga am boo wax ne ñaari téere yi mënees na leen gam-gam la yow itam, incha Allah. Tey ñu fàttali nag lu ci waaye di wax it bu ma nee di ñu indil dalil moo gën ci yéen ñaar ñëpp. Mu ma doon wax dem rek muy Oustaz Yahya mu di ñu indil dalil bi mbaa mu di ko cité, di ñu wax téere ba, di ñu wax page, nga xam ni da ngeen di dellu ci borom xam-xam yi. Loolu daal lañ bëggoon, lu waaye di wax rek na dellu ci borom xam-xam fa muy féete woo, moo xam ahlu sunna la, moo xam ci siatu ahlul bayt la.
أعظم هذه الكتب وأفضل هذه الكتب وأضبط هذه الكتب هو كتاب الكليني المعروف بالكافي.
أهم مصدر.
حديثي عند الشيعة على الإطلاق كتاب الكافي. لماذا؟ لأنه جامع للأصول والفروع. أما الكتب الأخرى، الكتب المعروفة بالكتب الثلاثة الأخرى أو للشيخ الطوسي وصدوق كذا، هذه كلها فروع. الكتاب الأصلي عندنا المعتمد هو ماذا؟ هو كتاب الكافي في الأصول.
فأنا أعتقد أن كتاب الكافي يكفي الشيعة، فعلا يكفي.
ولذلك علماءنا الآن إذا تعارضت الروايات مثلا بين كتاب الكافي وبين غيره من الكتب يقدمون الكافي بلا ريب.
كتاب الكافي كتاب صحيح، كل ما فيه أنا ملزم به، كتاب مقدس.
Waaw sëñ Moustapha, alkaafi nag moom mënee su ko méngale, loolu dëppoo nañ ci loolu. Loolu du lu ñuy dëppoo. Xam nga luñ naan la cay nangam nangam la téere ba la ca ëpp wérul, dee su ko méngale téere buñ ne la ca nekk wér na, la ca nekk lépp wér na, loolu dee su leen méngale. Méngale moom dees koy def ñaari yoo xam ne ay nawle lañu. Su ñu ñëwee ci li nga xam ne moom mooy alkaafi, kaafi shérif lañ koy wax. Mos ngaa dégg benn téere ci téere sunna yi boo xam ne al shérif dañ ko cay teg, al kaafi shérif, kitaabun muqaddas? Mos nga koo dégg ci man waxuma da ngeen taqdis de, maanaam li Yaxya di wax naan yéen diw da ngeen di taqdis nangam, déedéet. Loo xam ne borom xam ne dañ naan kitaabun muqaddasun kaafi. Léegi ban taqdis moo féete kaw loolu? Moo tax maa ngi fi am benn téere, anam sax benn téere fii bu tudd Kasru Sanam, ki ko bind ab chia la woon. Moom niñ jàppee kaafi sanam la ko jàppee, mu tuddee téere bi Kasru Sanam naqdu kitaab usulil kaafi, dégg nga, aw ma warada fihi min al umuri al muxaalifa lil qur'ani wal aql. Ku ñu wax ayatullahi al uzma Abul Fadl al Burqai moom moo ko taalif, Kasru Sanam. Kon taqdis buñ koy wax ci ab téere moom mënee su la weesu alkaafi. Li ci reelu nag mooy taqdis gi yépp nag, téere ba buñ ci waxee ba noppi daanaka da nga xam ne yeggut, xaaju la yegg sax fañ koy yegg la. Boroom xam-xam yi nga xam ne nag ñoom ñoo ñëw gannaaw kaafi, ñoom dañoo tagg kaafi yéegal ko ca kaw. Téere la boo xam ne boroom xam-xami chia yépp dëppoo nañ ne mooy téere bi gën a kawe, mooy téere bi gën a kawe ci al awsaat chiiya. Amuñu téere bu féete kaw kaafi. Waxuñu ci wàllu wérde ba xam la ca nekk lépp wérde, déedéet. Jëmmi téere bi mooy téere bi gën a kawe ci téere chia yi, téere bi gën ci chia yi, téere bi ëpp daraja, te loolu ñoom ñoo ko wax. Boo demee ci Almufid ci tasxif ictiqaadaat al imamiya, wax na ne waqad zakara al Kulayni fi kitaabihi al Kaafi, wa huwa, maanaam kaafi boobu, min ajalli kutubi chia wa akthariha faida. Abul Alfayd al Kashani wax na ci Alwaafi, sharx al Kaafi la, ci jukki bu njëkk ba ne wa amma al Kaafi fa huwa, kaafi mooy ci biir téere yi moo kaafi mooy ashrafuha wa awthaquha wa atammuha wa ajmauha lishtimalihi ala al usul min bayniha wa xuluwihi min al fudul wa shayniha. Muhammad al Baqir al Majlisi mi nga xam ne moo bind Mir'atul Uqul fi sharh axbaar nga xam ne sharh kaafi la, wax na ne wabtadatu bi kitaab al kaafi li kawnihi wala li annahu kaana adbata al usul wa ajmaaha wa axsana muallafaati alfirqati naajiya. Alfirqati naajiya te mooy chia yi, maanaam téere ba gën ci luñ ca mos a taalif mooy kaafi. Loolu daf ne wa axsanu muallafaati alfirqati naajiya wa azamuha mooy kaafi. Kon du téere bu ndaw buñ naan noo demal fekk loo fa fekk jël koog nangam. Même Mir'atul Uqul lii Yaxya defoon te.
Te mooy ñu indi la xadis, ñi ne xadis bi boroom xam-xam ci nee nañ xadis bi wérul, nga naan ñun dañ koy jëfandikoo. Loolu même borom Mir'atul Uqul mii tadif ay ahadis ci Kaafi, moom daf koy def, daf ne même xadis yi mu wax ne daif la dañ koy jëfee. Xam nga loolu kenn xamul loolu mooy lan. Waaw, ndax jëmmi téere bi rek, màggal téere bi ak fa mu at mañ ko bind wala jamono jañ ko bind, nga xam ne dafa jege, dafa nekkoon asrul ghaybati sughra, jamono jooju ñu ko bind rek daf koy may xadaasab lépp luñ ca nekk mënees na koo jëfe. Moo tax Mir'atul Uqul tadif na ay ahadis, mais dafa wax ci muqaddima bi ne lépp lu nekk ci Kaafi mën nañ koo jëfe de. Waaw, am na ay moo tax chara nañ ko ci ay ahadis, ay chara yu dul jeex. Waaw, chara yu dul jeex, ay xawaasi lim ci am kenn xamul nu toll. Jël ay xadis ci biir Kaafi chara ko, ñi ko def ci ay borom xam kenn xamul nu toll. Ixtisaar Kaafi am na, taxqiqaat yi ñu def ci Kaafi bari na. Ànd ak lii lépp nag, buñ duggee ci Kaafi fi mu toll nii, tarjamatu Kulayni képp laa soxla ma. Kulayni ci boppam ak wuute daa am ci moom, maanaam ak wuute daa am, te ñépp dëppoo nañ ne taarixu milaadam moom kenn amu ko ci kaw suuf. Taarixu kañ la gane àdduna, kañ la faatu, dañ cey wuute. Yaxya sànq wax na ne Kulayni mi ngi faatu 28, 328, 329 am nañu ko wax, am nañu ne 30 itam. Taxdiid ay ati Kaafi, ay ati Kulayni ci boppam mënee su ko def, ndax koo xamul kañ la gane àdduna mënoo xam kañ la kii. Amul kenn koo xam ne Kaafi, borom Kaafi moo la jàngal wala yaa ko jàngal nga seede ci moom dara. Amul benn tarjamaam itam boo xam ne mi ngi taxawaalu, boo xam ne ci muasiruun comme li nga mën a am ci Buxaari yi. Kon dañoo bëgg wax ne jëmmi Kaafi mënee su leen tëkkale, waaye jëmmi Buxaari ak jëmmi Kulayni rek mënee su leen tëkkale, ndax Kulayni lu ca waay xam daanaka mu matul page de, matul dara, kenn mënul wax ci Kulayni lu bari. Te loolu bari na ci borom xam-xam chia yi, maanaam Kishi te moo bind Rijaalul Kishi, amul tarjama, amul ku la mën a wax lu leer ci Kishi mooy kan. Naka noonu al Kulayni, ñi nga xam ne ñoo jamonoonte ak moom te bind ay téere comme Rijaalul Kishi boobu, Kishi bindul dara ci, te moo gën a jege Kulayni, bindul dara ci Kulayni. Tarjama bi jëkk bi nga xam ne moo jëkk ci Kaafi, moo jëkk ci borom Kaafi te mooy Kulayni, mi ngi am maanaam 100 at ak lu teg ci faatu Kulayni, te mooy an-Najaasi moo ko tarjamal. Tarjama bu gàtt bu gën a gàtte noonu ci borom xam-xam bu réyee noonu, ñu naan siqat, ñu ne mooy siqatul islam, tarjama bu gàtte noonu kenn mësu ko gis. Waaw, dafa wax rek ne moom borom xam-xam la woon, wa kaana awsaqa annaasi fi lxadis wa asbatahum wa kaana cheikh asxaabina fi rey. Jeex na, tarjama jaay noonu. Kon Kulayni moom nit mënu la caa nekk li ci Kulayni ci boppam lu bari mëneesu ko wax. Waaw, téeréem bii di Kaafi itam, maxtuut bi nga xam ne mooy maxtuutu Kaafi ci lañ ca jële, amul lu jege Kulayni, amul benn maxtuut bu jege Kulayni. Xam nga maxtuutu Buxaari 5 at bu Buxaari faatoo, 5 at maxtuut ñu mën a am maxtuutu Buxaari, Saxiix Buxaari lii mooy maxtuut bi. Maxtuutu Kaafi ci boppam, maxtuutu Kaafi mi ngi am ci xarnu saabi, te Kulayni kat xarnu raabi la faatu, ci avant sax muy xaaj, avant xarnu ba di xaaj la faatu. Kon ñaata at lañ ci tegaat? 300 at ñuy doog a am benn maxtuut boo xam ne matul, du téere bi yépp, maanaam juróomi buntu kese la maxtuut boobu. Ñuy dem ma mururi zaman téere bi di màgg, ñuy dem ma mururi zaman téere bi di màgg ba tool nii mu toll nii. Ba fii may waxante yow, boroom xam-xami chia yi dañoo wuute est-ce que rawda ci Kaafi la bokk. Xam nga Kaafi mi ngi séddli ko ñetti xaaj, dafa am lu ñuy wax usul, am lu ñuy wax furu, am lu ñuy wax rawda. Loo lépp boo ko boolee 8 jukki lay doon. Jukki bu mujj ba moom la ñuy tuddee rawda. Dañoo wuute est-ce que moom moo ko bind wala Ibnu Idris al-Hilli. Maam jëmmi Kaafi ci boppam dañ cee werante, jëmmi téere bi ci boppam pour nga mën koo saxal ba mu nekkub téere ci boppam problème la. Après ñu door a dugg ci téere bi nag lañ ca wax ci hadis ya nga xam ne la ca ëpp wérul, te la ca yonent bi moom nag matul 30 hadis.
Waaw, la ci yonent bi moom matul 90 xadis, ñaari jukki laa bëggoon wax, matul fanweer, 90 xadis matu ko. Kutubul arbaa yépp boo leen jëlee la ci yonent bi moom, te kutubul arbaa boo boolee ñeenti téere yépp mat na 44,000 xadis. 44,000 xadis, yonent bi 644 la ci am ci xadis yoo xam daanaka la ci ëpp ñoom dëppoon nañ ne wérul.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Pour jël temps bi, déglu ma audio bi yëpp bu mujj bi. Mbokk yi, pour wax leen ni sama natango bi Modou Kama dafay wax wax yoo xam ni wax bu amul solo la, ndax boroom xam-xam chia yi ñin ñi wax ci Kaafi, loolu dafay wonewu seeni sincérité. Mais est-ce que Buxaari mucc na ci loolu? Am na ku ko bind de ci Buxaari, mu tuddee ko ustura. Est-ce que loolu am na taasir ci Buxaari? Nga loolu amul solo. Taxdiidan aban at la juddu, moom si boppam binduwu ko, mais du moom la commencé ñu wuute ci bésum faatu nit wala ganusiyom, yooyu yëpp amul taasir ci kitaab bi. Mais lu ci gën a am solo bu ñu ne est-ce que Kaafi Sharif al Muqaddas ala, est-ce que yooyu yëpp comme moom wax na ni waxuñu ni yëpp wér na fa, dañu ne min bayni kutubi riwayat moo ci féetee kaw. Loolu kay moom amul benn wuute ci loolu. Modou Kama wax loolu moom wax sa sonal sa gémmiñ la. Deuxième chose, ñun am nañu audace, dañu càmbar Kaafi, te Kaafi moo ëpp Buxaari volume bu ma ne mooy adadu riwayat. Kaafi mu ngi toll 16,199, Buxaari ay 6000 ou 7000, bon ñaar yi la nekk. Boo génnee 9000 ci 16,000 yooyu, mooy ëpp Buxaari volume, mooy ëpp Buxaari volume. Te yow est-ce que mës nga mën dog nga ni Buxaari lu wér la? Yow dog nga loolu nga wax ko ko, dégg nga? Léegi nag ñu ñëw dugg nag ci Buxaari, nga wax ma ndax wér na wala wérut. Yow sa wax laa wax, yow fi nga tollul dul. Léegi nag Buxaari Kaafi moo ko ëpp fuuf, te li nga xamante ni dafa wéradi ci Kaafi boo ko génne moo ëpp Buxaari volume, moo ëpp Buxaari volume. Léegi nag Buxaari buñ ci càmbaree, parce que yéen amuleen càmbar boobu comme ñun nuñ ko defee, buñ ko càmbaree Buxaari fan lay toll, ñaata riwaaya moo fay nekk, lu wér ak lu wérut mën nga ko génne. Ma jox la benn hadis bi, hadis bi kitaabul wudu la, baabul bawli qaiman aw qaidan. Haddathana Adama qaala haddathana Shu'ba, dañ ko dama dañu dagg kii bi, an Amash an Abi Wailin an Hudhayfa qaala, nee na ata nabi sallallahu alayhi wa sallama sabatatan, mooy mbalit. Yenente dafa ñëw ci mbalit, qawmun ci mbalitu ay nit la, xool leen bu fekkente ni simple nit dina ko def. Fa baala qaiman, mu daal di fa jot boppam, bugguma ko tudd. Summa daa bi ma in, gannaaw loolu mu woote ndox, fa jituhu bi ma in fa tawaddaa. Est-ce que moom Modou Kama lii hadis bi wér na te Buxaari la nekk? Moo tax ñun ñu am sincérité. Kaafi naam min bayni kutubina ar riwayat moo ci féete kaw, mais ñun doguñu ni lépp lu fa nekk wér na. Kon taqdis mooy nga jàpp ni lépp lu fa nekk wér na, ak noo ko mën a tudd nag, loolu amul benn taasir ci téere boobu. Deuxième, loolu bu ci jógee, Kaafi dañ ko tabwiib ci usul ak furu ak axlaaq.
Hadis bu ne fu mu mënta dem foofu lay jëm. Hadis bu ne fu muy dem foofu lañ koy yóbbu. Noonuñ ko defee, loolu tax na Kaafi nu mu ëmbee mbooloom xam-xam yi nga xamante ni nit mun na ko jëfandikoo ci sa diine. Loolu moo foofu la rawee yeneen téere yépp nu mu ko bindee. Kon donc am na daraja manzila bu kawe ci ñun, waaye musuñu wax lépp lu fa nekk wér na. Ñaare yow Kama, li ngay wax ni, comment dirais-je, hadisu yenente bi, nu mu tuddati, hadis mun nañu wax ni daif la te dañ koy jëfandikoo. Voilà, loolu dafa lay wone ni yow da ngay tañax tañaxee rek, waaye xamoo ban discipline la chia yi am ak seen téere ak seeni hadis. Dañu ne hadis dees nañ ko méngale ak alquran, bu juboo ak alquran dañ koy jël. Sanad bi su dañ koy xool matnan wa sanadan, ñu xool su fekkente ni sanad bi wér na, waaye xalis hadis bi méngoowul alquran, méngoowul ak xel, duñ ko jël. Mais buñ ko xoolee ci sanad tamit mu nekk daif, ñu xool matn bi waroowul ak alquran te mu jógee ci maasum, dañ koy jël. Il faut nga xam loolu. Lu ñuy wax hadisul qawi yu ci ñun mooy boo xam ni si sanad daif la, waaye bi li kasrati al muamala ala hada al hadis yu'tabar qawiyan. Kon boroom xam-xam boobu ngay wax Mir'atul Uqul, loolu la doon wax foofu, parce que yow sa ñàkk xam munoo comprendre loolu ci téere chia yi, munoo xam loolu. Encore hadis ñaar la ci ñun, mooy hadis mutawatir ak ahad. Mutawatir mooy dugg ci suñu téere aqida yi. Ahad yi moom la ñu taksim noonu: sahih, hasan, muwasak ak daif. Donc vraiment ñun man li ma bëgg a laaj, tontu ci laaj bi nga xamante ni kii laaj na ko, loolu mooy man sama gis-gis. Lu tax ma gam-gamlee ko, xam naa ni ñoom ñaari ay borom xam-xam lañu, mu Buxaari ak Kulayni. Góor-góorlu nañu, dox nañu fu nekk ci àdduna, dajale ñu ay hadis ci biir téere yooyu. Nag nu ñu góorgóorlu góorgóorlu, du ñàkk mu am ay faay. Donc ñun suñu mandute mayuñu ñu ne téere bi lépp lu fa nekk mënees nañ ko jëfandikoo, ndax téere bi nga xamante ni mooy maasuum mooy alquranul karim, laa yatihi albatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi, tanzilun min rabbil alamin. Moo tax ñun bu ñu gisee lu wér ci Buxaari méngoo ak alquran, dinañ ko jël ñu jëfandikoo ko. Noonu tamit ci Kaafi, bu ñu gisee lu ci wér dinañ ko sandi lu wér ci Buxaari fele, ñu jëfandikoo loolu, ndax nu mu méngoo ak alquran. Ñun suñu discipline ak téere yi nii la.
Waaleykum asalaamaaleykum. Waaw, kon mbokk yi, xam naa ñu gën a tënk rek, ndax dafa mel ne mi ngi guddi te des na tuuti. Xam naa ni rek ñu daal di kii, ndax dafa mel ne mi ngi guddi. Waaw, li ñu bëggoon rek mooy Oustaz Modou Kama, comme ginnaaw bi nga dégloo Oustaz Yaxya, xëy na du ñàkk nga am loo ci bëgg a wax, waaye boo ci waxee rek nga ñëw jàll si ci ginnaaw. Moom Oustaz Yaxya nee na ñoom dañoo wuute ak yéen ci ni ñuy xoolee hadis, ndax yéen ni ngeen jàppee hadis ci ahlu sunna bokkul ak ñoom ni ñu ko jàppee, ndax ñoom bu fekkee ni dëppoowul ak xel wala boog dëppoowul ak alxuraan ci ñoom ci seen gis-gis duñ ko jël. Oustaz Yaxya, bëgg naa moom itam, Oustaz Yaxya, boo ñëwee nga wax ma ñen ci seen borom xam-xam yi ñoo wax ne hadis yi bu fekkee dëppoowul ak xel wala alxuraan duñ ko jël. Bu fekkee am na ñu ko wax ci seen borom xam-xam, nga indil ñu ko incha allah. Oustaz Modou Kama, yow itam bu fekkee am nga looy tax ci Oustaz waxi Oustaz Yaxya ji, ginnaaw ji nga ñëw ci yan Ci yan firnde li ngeen, yan firnde ngeen yam ahlu sunna ba dëppoo ci Buxaari yi, dëppoo gi ngeen ci dëppoo ni ginnaaw téere bi Yàlla mooy téere bi ci gën a wér. Léegi ndax mën ngaa lay loolu yow Oustaz Modou Kama? Man ndax Oustaz Yaxya am na hadis bu mu joxoon ci Buxaari yi wax ni loolu wér na, nga ñëw ci incha allah nga tontu ko. Yan firnde nga koy mën a andil ci wéeru ko hadis yooyu mu joxoñ?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyoo waat di ziyaara bu baax sëñ Moustapha. Waaw, Buxaari yi, xam nga Buxaari yi moom ñun daanaka bokkuñu moom aw askan sax, te Buxaari du shérif, du sëtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maa amul genn wet koo xam ne mënees na faa jàpp ak xadaasa ci jëmmi Buxaari yi daal ba war koo défendre, loolu amul, loolu amul. Ab téere bi itam mook téere jullit ñëpp a yem, mook téere ñëpp ñu ne Buxaari ak jëmmi Buxaari ko taali moo déedéet. Buxaari mooy kan? Buxaari benn borom xam-xam bu jàng ci borom xam-xam jullit ñi am règle yoo xam ne dees koo teg ne ngir xam xadis bu wér nii lañ koy jaaree. Borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci règle yooyu. Léegi règle yooyu ñu dëppoo nag, téere bu ñuy natt ci règle yooyu lañ lay nattee. Kon Buxaari moom ci boppam ci règle yéen la nattee ab téereem ba jàpp ne lim ci dugal lépp wér na. Waaye ba mu ko jàppee daf koo jox ay sëriñam yoo xam ne ñoom itam ñoo ko jàngal règle yooya, ñu càmbar ko. Ñoom waxuñu ne yow ku màgg nga, yow yaay Buxaari, yow doo nit, yow ci malaaka yi nga bokk, déedéet. Ñoom seen taalibi la, ñoom ñoo xool téere bi gis ne téere bi wér na, ñu wax ko ne wér na. Léegi Buxaari ci boppam ñeneen ñu ñëw ci gannaawam, yeneen i borom xam, Muslim ci boppam wax loolu. Léegi yeneen i borom xam-xam yoo xam ne ci fànn bi kese lañ nekk, ñoom ci fànn ulama al xadis lañ, ñoom bañ ñëwee ñu càmbar xadis bi, ñu càmbar xadis yi, xool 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 fii fii fii, xool fu ne, gis ne xadis yi ci nekk wér na. Am ay borom xam-xam bañ ko càmbaree dañoo gis ne xadis yi ci nekk am na yu wuute ak la Buxaari sartonte woon. Maanaam Buxaari dafa tëral ak règle lu ñuy tuddee shurutul Buxaari. Léegi yooye Buxaari am na ci ay xadis yu mu ko teggee, loola ñu jam xadis yooya wuute na ak charte Buxaari. Xadis mën naa wér de, waaye wuute na ak charte Buxaari. Xadis bii ay borom xam-xam jàpp ne fii ku mel ne Daaraqutni wala keneen ak keneen ak keneen, ñu jàpp ne xadis bi fii am na ak wéradi gu ci am ci wàllu mualla, wala dafa am benn inqitaa ci sanad bi ak nangam ak nangam ak yu mel noonu. Ñooñu bañ ko waxee waxuñu ko rek sànni, dañ ko bind. Bañ ko bindee bind yooyu des fi, boroom xam-xam yi ñëw seen gannaaw daa ci càmbar ñoom li ñu wax. Ku ci mel ne Ibn Ammar Shahid, ku ci mel ne Daaraqutni, Abu Mas'ud al-Ghassa, Abu Ali al-Jayani, ñii ñëpp dañoo bind ay xadis yoo xam ne dañ ko naqd ci Buxaari. Bañ ko naqdoo boroom xam-xam yu yeneen ñëw ci seen gannaaw nag daa ti toppaat lañ wax, toppaat Buxaari. Ibn Hajar mi nga xam ne moom buñ mënoon wax du nit dañ naan du nit, moom da toppaat Buxaari baaban baaban. Numéro yi ñu joxe woon ne lii mooy majmuu li nekk ci Buxaari sax, moom dafa indi beneen kii, maanaam daf ko gën a tadqiqal ne lii maa ko wàññi nag benn par benn, benn par benn. Léegi nag boroom xam-xam yooyu nag ala marril usuri wal azman ñuy càmbar loolu, ñoo ña nga xam ne ñoom ñooy saytu mbir mi te ñoo tëral règle yi, te règle yooyu Buxaari dëppoon ak ñoom, ñoom ñu wax ne téere bi gannaaw téere bi Yàlla, téere bii fi gën a wér, téere bi Yàlla bi bu jàllee waxu yonent moo topp, waaye waxu yonent ci ban téere la nekk te nekkee fa nekk bu wér? Buxaari kese. Lu jiitu Buxaari amul woon téere boo jotoon dafa dajale. Kooku borom xam-xam yi ñoo ko wax, ñun waxuñu ko de, ñun ñu nettali waxu borom xam-xam yi nag, ñun ñu nettali waxu borom xam-xam yi. Léegi Buxaari moom dafa moom ku wóor la, ku ñu xam la, ku ñu xam léppam la. Kaafi du noonu, Kulayni du kooku. Buxaari ci boppam ñi mu solo ci ñoom ñu ñu xam lañu, ñu ñu wóoral lañu, ñu ñu xam lañu, Xam seen lépp, xam ne ñii ay siqaat la, ñii ñu wér lañu, boroom xam nga seedeel leen loolu. Léegi ñooñu Buxaari solo leen, kooku tamit du kaafi. Kaafi ñam solol moom kaafi xamu leen boo moytuwul, ndax ñi ñëw amul benn tarjama. Maanaam kaafi boo ca demee da nga ko fekk wax joo xam ne yow doo ko mën a tekk, an iddatin min ashaabina. Loolu mooy lan? Te xadis la, maanaam maa ngi jële ci ñu bari ci sunu gaay yi. Loolu mooy lan? Est-ce que ñooñu majaahil lañ wala déet? Am na yooyu mooy yim wax sànni, maanaam an fulaan, an waxidin min ahli iraq, an baadi kuufiyin. Loolu xadis la. Buxaari daf lay wax an diw, an diw, an diw. Borom xam bu ñëwee yërëmuñ Buxaari, dañoo ñëw càmbar an diw yooyu mu wax, ñooñ ñooy ñan. Biñ ko xoolee xool nañu wér lañu ci xasaba règle yi ñu teg. Kaafi dafa solo ci ay majaahil ñoo xam ne amul kenn ku leen tarjamaal ci kaw suuf, kenn xamu leen. Baat yii mu wax nii kenn mënu leen a définir, maanaam an fula, an waxidin min ahli iraq, an jamaatin, loolu mooy lan? Loolu kenn xamu leen. Waaye léeg-léeg mu wax ay tur yoo xam ne tur yi ci boppam ay majaahil lañ, maanaam ñooñu kenn xamu, amuñu benn tarjama, kenn mënu la wax lenn ci ñoom. Beneen bi muy solo ci ay nit ñoo xam ne bittifaaqi ahli tashayyu ne ñooñu duafa jiddan. Téere yi ñu leen di méngale, kii borom xam-xam yi ñoo ko saytu càmbar ko ci wàll wu nekk, ña ca xam lañ ca mën a wax, wax nañ ko, bind nañ ko ay téere sax. Su fekkoon Buxaari muqaddas la kon kenn du bind dara. Lu tax ñu bind di naqdu? Ñeneen ñëw naqdu ñooñu, naqdu gi takkarnaase, ceytu gi takkarnaase. Loolu mooy kii. Waaye bu kaafi moom masalan ñi mu soloo ci ñoom ci boppam, pour nga am seen tarjama problème la. Léeg-léeg yi muy wax an fulaan, an diw yoo xam ne doo kenn xamu leen, an jamaatin mooy la, an nangam nga xam ne doo xam kooku saxiix la wala daif la. Xam nga même buñ d'accordoon ne aimma yi seeni wax mooy xujja la, mais lu ñuy jotaleeg seen wax yu wér yooyu, suñ ne woon Abu Jaafar, Abu Abdillah Jaafar Sadiq radiallahu anhu lu mu wax noonu la, du njuum, maasum la, même suñ d'accordoon loolu, mais lu ñuy jotaleeg waxam ju wér lan la? Dara. Ndax kaafi miñ ci waroon jotale te moo ñu gën a jege loolu, moo gën a jege ci ay barab booba, moo gën a jege ci ay ASR al aimma, ke leen ko gën a jege mënu leen caa wax lu wér. Moom ñami solo kenn du leen xam, wala ñami solo ñépp dañuy dëppoo ne ñii moom du daanaka duñ dara ci chia. Naka noonu la ñuy solo ci ay nit ñoo xam ne aimma yi dañ leen a laanu ci boppam. Xam nga am na laana allahu zuraara, laana allahu zuraara, kooku ñuy laanu noonu, kooku ponkal mu rëy la, day riwaaye ay mille mille xadis yu dul jeex. Léegi nag man bëgg naa moom mu ñëw, ndax man xawma lu may wax ci xadis bii mu indi nii ne dafa wéradi. Kan moo wéradi ci xadis bi? Dafa am ku ci wéradul? Kan? Aadam moo kii, wala Shu'ba, wala Amash, wala Abu Wa'il, wala kan? Kan moo ci wéradi? Su fekkee sanad bi baax na, ñu teg nee sanad bi. Léegi wax ji ñu wax noonu, lan moo ci wéradi? Problème bi fan la nekk ci wax ji? Xawma ko man, moo tax mënuma ci tontu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, xam naa kon sëñ Modou Kama ak Oustaz Yaxya dafa mel ne mi ngi guddi te macha allah comme waxtaan moom du jeex te li ñu waroon wax ci bëri wax nañ ko. Xam naa kon dañuy tàggu mbokk yi fii rek, ñu tëje fii incha allah ba beneen yoon bu ñu ko jot mayee, bu dee am vol de ñu am ñu xoo ñu xam nu muy demee incha allah. Xam naa ñu ngi gërëm bu baax a baax Oustaz Yaxya Touré ak Oustaz Mouhamad Kama Thiaw. Waxtaan wi neexoon na macha allah, gudd na waaye am na solo. Ñu ngi gërëm mbokk yi doon déglu yëpp ak fu ñu mënoon ci dégloo, di gërëm waa majmuwa bi yëpp, di sant ñëpp, di jiital ci sant gi al Oustaz Jibril mi nga xam ne moo ñu santoon liggéey bi, di gërëm jiital Bokar Diallo ak Oustaz Cheikh Tidiane Diallo ak képp ku ne ci groupe bi, di feddali suñu cant rek ci Oustaz Jibril mi nga xam ni moo tegoon liggéey bi suñu loxo, ñu def ci suñu kem kàttan. Ñu ngi sant mbokk yi doon déglu yëpp ak fépp fu ñu mën a déglu incha allah. Kon waxtaan waa ngoog, ñu leen di jox dig daje incha allah ba beneen waxtaan. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Samaatu Cheikh Moustapha, maa ngi lay ñaan li mu wax fii nii ci alkaafi, maa ngi ci ñëw, bu leen dagg waxtaan bi, il faut ma tontu ko lu mu wax nii. Yaakaar naa loolu jaxloom la.
Gis nga moom si boppam wax na saa yu mu ne an iddatin min ashabina, dafa am ñu mu tudd ñi la ci nàmm pour mu am benn iltibaas. Kon donc il faut ma ñëw ma leeral ko, ma leeralal nit ñi loolu. Waaw, li ma bëgg a tontu ci waxoon bii nii, donte audio bi yeggut, dagg nañu waxtaan bi, maa ngi ko doon déglu. Xam nga nit ki nga wàccee sa bopp, dellu ci chia yi, xam chia yi ci seeni bopp moo gën nga nekk di tañax tañaxee di wuti foy jam chia yi wala seeni téere, loolu moo ko gën fuuf. Modou Kama contradiction moo wax ci audio bu ma dugal ni lu nekk ci Buxaari yépp wér na, te wax dëgg Yàlla maa ngi dugal ci ay riwa.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax. Kilifa gi sëñ Moustapha, ñu ngi lay ziyaara di ziyaara ñi ci groupe bi ñëpp, tabarakallah. Waaw, bëggoon naa nag, xam naa ne su fekkoon débat dana ko nangu, comme bind nañ fi ba pare daanaka doo mën a yokk dara, waaye bëggoon naa yokk li wane ne xadis bu wér ci boppam pour nga mën koo kii ci chia yi mënut, day xaw a jafe. Sanad bu saxee, sanad an fulaan an fulaan, ñu ne sanad bi moom foo ko gis rek wér na, loolu amul ci chia yi. Amuñ téere tamit boo xam ne pour xadis yu yonent bi la, mais te amul. Ñi gën a siiw ci ñiy riwaaye ci ñoom dañ leen a jar. Boroom xam-xam yi aimma yi ñoo leen taanu ci boppam. Jaabirul Ju'fi 14 000 riwaaye am na ko, waaw, wala 140 000 riwaaye am solo na ko, solo na 70 000 riwaaye ci Jaafar Sadiq kese. Te Jaafar wax na ci rijaalul Kishi ne moom mosul gis Jaabirul Ju'fi, mosuñoo gisante, mosu koo seet si, mosuñu ko mel ne mos naa ko gis benn yoon ci sama papa, waaye man mosuma ko gis man ci sama kër mu ñëw ci man mosta am. Te kat 70 000 la riwaaye ci moom, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Li ñu tuddee jarx ak taadil ak di xam kii ak yooyu amuñu ko, ñoom dañ ko royee ci ahlu sunna, te loolu ñoom ñoo ko wax ci seeni téere. Bu fekkoon débat bi continuer ma leeral ko. Waaw, wax nañ ne itam amul kenn kuñ wax ne àddl la ci ñi nga xam ne ruwaat lañ, amut. Waaw, loolu nees koy lijjantee lu mel noonu. Koo xam ne sanad bi da nga ko def pour tabarruk, loolu la Xurrul Amili wax ci wasailu siya. Sanad yi dañ ko def pour tabarruk rek, waaye ñun dañuy solo sax ci ñoo xam ne xam nañ ne ñi ay kàccoor lañ, xam nañ ne ñi mimman yactaqiduuna fisqahu wa kufrahu wa fasada mazhabihi, te teewul dañuy jël ci ñooñu. Waaw, ña aimma yi laana ku ci mel ne Zuraara ak Burayd, laana allahu Buraydan, laana allahu Zuraara, nga xam ne Jaafar Saadiq moo ko wax, teewul kooku moo ëppale lum riwaaye daanaka ci chia yi. Waaw, bokk na ci ñi ci ëppale ak yeneen ak yeneen. Wax nañ ne wasailu chia xurul aamili wax na ne su fekkee ne dañoo imaal wàllu jarx ak taadil ci affaire yi, naan kii wér naa, kii siqal ak kii nangam, yastalzimu taxtiata jamii taifa, ñépp la ñuy bàyyi ko, téere dootul amati, ndax téere ñoom amuñu loo xam ne koo xam ne àddl la ci ñoom ak yu mel noonu. Ñu ngi jégalu bu baax a baax sax liñ ci dabaatal, waaye xam naa nañ ko jàppaat beneen bis, man pare naa pour loolu incha allah.
Bëggoon naa mu jéema layal riwaayaat yooyu, bëggoon naa mu layal riwaayaat yooyu balaa muy jëm, ndax yu mel noonu lu xeeñ lu mel noonu ñun buñ ko gisee ci kaaf yi dañuy naan lii wérut. Nga jël nag ruwaat yi, nga jël leen toftalal leen ba mu yegg ci yenente, te riwaaya bi bu ñëwee nit jël loxoom taf ko ci gémmiñam, loolu lu ñuy firinde mooy téere bi am na yu ci wér, am na yu ci wérut. Ki nga xamante ni mooy Kulayni dafa def ixtisaar ci ñi nga xamante ni ñoom lay jëlee hadis moom.
Jël na ci ñooñu. Kon donc ki nga xamante ni mooy al allaama ci benn téere bu tudd Xaatimatul Xulaasa min kitaabihi fi rijaali, boo demee foofu da ngay gis ni mu ngi wax waxu Kulayni si boppam, naqlan anil Kulayni nafsihi. Wa kullu ma zakartuhu fi kitaabi iddatun min ashaabina. Saa yu ma wax iddatun min ashaabina, loolu mooy an Ahmad bun Muhammad Ibnu Khalid al-Barqi, fa hum Ali Ibnu Ibrahim wa Ali Ibnu Muhammad Ibnu Abdullah Ibnu Uzayna, Ahmad bun Abdullah an abihi wa Ali Ibnu al-Husayn as-Sa'diban. Dégg nga, nee na saa yu mu waxaat kitaabi iddatun min ashaabina, jàppal ni an Sahl bun Ziyad ibn Ali ibn Muhammad bun Ilan wa Muhammad bin Abdullah wa Muhammad bin al-Hasan wa Muhammad bin Aqil wa adafa ila dhalika al-allama wa ghayrihi. Dégg nga, kon donc ñi nga xamante ni jege nañu buntu boobu, xam mbindu ki nga xamante ni Kulayni la, ñoom xam nañu ñan lay junj foofu. Kon loolu jaxlu la boo xam ne dafa jógee ci moom, te mu naroon ñëw layal téere bi. Hadis yu may dugal ni te yu bare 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 la ci Buxaari la ñu nekk, waaye Buxaari ci boppam 111 rijaalom yi dañ leen jam. Ndax ku ñu jam ci yéen silsila bu ngeen di jàppee hadis bu wér, keroog dugaloon nañ ko fi, ki nga xamante ni mooy Baba Jaw dugal na ko fi, 111 personnes ñu jam leen. Manees ngeen jàpp ni téere boobu lépp lu fa nekk wér na, te Moodu Kama firinde na ni lépp lu ci Buxaari lu wér la. Kon loolu njàqare moom la ñuy yóbbu, wax dëgg Yàlla daf ñuy yóbbu ci njàqare. Ok, ñun dogowuñu fenn ni Kaafi lu fa nekk, waaye bal pourcentage yi sax góorgóorlu nañu ba xam ko. Fexee leen ngeen def loolu ci Buxaari yi, bañ a nekk fii di ko défendre mbaa di défendre téerewam, ñuy fay gis ay musiba ñu koy yóbbu ci yenente bi, di jéem a défendre yenente, di jéem a défendre Buxaari, di ko utal firi. Dëgg-dëgg ñun tolloowuñu foofu. Lu ñu gis wérut dañuy naan lii wérut.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki waxul jaa al xaq wa zahaqa al baatil, maa ngi nuyu di ziyaar ñëpp, di sant Yàlla, di rafetlu xiwaar bi fi doon am, waaye di jërëjëfal mbokk yi ko doon taxawee, Serigne Modou Kama Thiaw, Serigne Yahya Touré, di jërëjëfal Serigne Moustapha Diop mi ko doon idaara. Macha Allah, leeral yi am na solo lool. Waaw, man nag dama am benn laaj Serigne Modou Kama Thiaw, gannaaw li ñu xamal ci téere boobu di Alkaafi ak wàccuwaay bi nga xam ne chia yi jox nañ ko ko ak liñ ci wax yépp, waaye ak aji taalif téere gi ñàkk gi ñàkk tarjamaam lu dul gannaaw diir bu yàgg bi mu faatoo, tarjama su tuuti, waaye jëmmi téere bi ñàkk gi ñàkk maxtuutam bu mat, nga xam ne yéex nañoo am maxtuut bi ay at yu yàgg-yàgg gannaaw boo xamee ne boroom wuy gi na boroomam. Léegi sëñ Modou Kama, damaa bëgg a laaj, man damay faral dégg lu bari ci ñi nga xam ne ñooy jam sunna si yonent bi, moo xam ci chia yi ak ñi nga xam ne dañoo taassur ci seeni afkaar wala ñu taassur ci afkaarul mustashriqiina yeeg mulxidiin yi, dañuy jam sunna di wane ne dañ koo yéex a bind. Yonent bi jugee na fi diir bu yàgg, ci lañ door a commencé bind. Jamonoy Omar Ibnu Abdul Aziz, téere biñ xam mu mag ci téere xadis yi mooy Muwatta Imam Malik. Ana lu tax ñu xaar ba loola binduñ ko? Nga xam ne ndeysaan kii wax loolu da nga dul xam kii ndax am na xel, parce que loolu kan la ciy yedd? Ñi ko bind ñoom lay mere, dañ koo yéexee, lu tax ñu xaar ba léegi? Mel ni ñoom dañoo fekke woon jamono yonent bi di yéexee bind gi ba jamono jooju. Xamuñu ne bu fekkee dañuy yedd ci yéex gi bind, Ñañ war a yedd kay mooy ña jiitu woon te binduñ, te loolu bu dee ay yedd da ca yar nañ tàmbalee ca yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, wala iyaadu billah, lu tee mu joxe ndigal bind leen, lu tee saxaaba yi bind, lu tee ña sës ñoom bind. Te ànd ak loolu yëpp nag damay faral di wax ne taarixu tadwinu sunna dëgg la li ci borom xam-xam yu bari di wax lu leer la, waaye lii mbir tey mbir mooy sunna commencé nañ ko bind fekk booba yonentoo ngi dund sallallahu alayhi wa sallam, lenn ci saxaabaam yi doon nañ bind. Waaye loolu yëpp taxumaa jóg. Sëñ Modou Kamal, li ma bëgg a laaj daal mooy chia yi kañ lañ commencé bind ñoom xadis, kañ lañ commencé bind seen téere yi jàngale, ban téere moo ci mag ak téere boobu kañ lañ ko bind, ñu xam bu baax a baax ndax yéexe bind gi ñuy jamee sunna nan la demee ci wet googu di wetu chia yi. Loolu daal sëñ Modou Kama bëgg naa nga indil ma ci leeral. Chia yi seen téere bi mag moo xam alkaafi la wala baneen la, boobu kañ lañ ko bind? Sama ñaareelu laaj Cheikh Modou Kama Thiaw, sayyidatuna Fatimatu Zahra alayha salawatullahi wa salaamuhu wa ridwanuhu wa rahmatuhu wa barakatuh, moom ay xadis yuñ nettali jëlee ko ci moom, mu jëlee ci baayam sallallahu alayhi wa sallam, naka la toll ci téere boobu di alkaafi? Ñaata téere lañ riwaaya jëlee ko ci sayyidatuna Fatima radiyallahu anha wa ardaaha?
Waaw, salaamaaleykum. Comme sëñ Alpha nee na ñu def ko audio, Cheikh Souleymane Badiane dafa laaj maanaam lu jëm ci wàllu kii bi nu mu tuddati Sayyidatuna Fatima, ba xam kii ci kaafi ay riwaayam ci kaafi nu mu toll. Zéro zéro la toll. Zéro mooy kenn riwaaya lu ko dara. Dafa am lu ñuy tudde alkutubul arbaa, mooy téere chia yi dafa am ñeent yoo xam ne ñoom ñooy ponkal ya, mooy kaafi bii ñu doon wax ak man laa yaxduruhul faqih bu Ibnu Baba Wayhil Qummi ak istibsaar ak tahdibul ahkam, ñaari téere yooyu tuusi moom moo ko taalif. Léegi ñeenti téere yooyu moo ñu tuddee al usulul arbaa. Même am na application sax boo bindee al kutubul arbaa ci Play Store wala Apple daf la koy indil ñeenti téere yooyu. Ci chia yi daanaka moom mooy téere yi gën a ëpp solo. Fatima zéro xadis, waxuma kaafi kese de, ñeenti yëpp Fatima amu ci benn xadis buñ ko ci riwaaya. Waaw, Yaxya nag bu ci amee benn xadis na ko indi. Waaw, beneen kii bi mooy lu jëm ci wàllu laaju sëñ Souleymane Badiane bi ci wàllu téere yi, maanaam wàllu xadis ak lu jógee ci yonent bi ak yu mel noonu, ni ci borom xam-xam yi sunna yi def. Chia yi safaan ba lañ def, safaan ba mooy ñàkk koo yittewoo, ñàkk am diqa ci ku solo kii mooy kan, fu mu dëkk, fu mu joor. Borom xam-xam yi nga xam ne ñoo bind téere yi sax ñu ci bari daanaka pour xam leen rek wala xam seeni tarjama lu doy. Xam nga kaafi nga xam ne moom la ñëpp di waxtaane, te kenn mënu ci kii boo ne ko woon Yaxya moom boo ne ko woon defal ma waxtaan ci kaafi, daanaka benn audio lay doon te du mat 10 minutes, du mat dara. Waaw, mun la wax dara ci kaafi moom ci Kulayni ci boppam, maanaam borom xam-xam boobu. Waaw, Buxaari dañ ne borom xam-xam la ndax dafa am ay asaar yu baree baree bari yoo xam ne def na ko yuy wane ne kii borom xam-xam ni mu doon jëlee ak diqa bi mu am ak ñi mu li mu wax ne lii ma indi lépp wér, ñu xool ko ndeke lépp wér. Waaw, kaafi borom kaafi def na lim indi lépp wér, ñu xool ko, bu dee ñett ñaar yi wérul, benn ba wér, te benn ba kët dees koy xool de. Waaw, ak yu baree bare, maanaam dañ ci deful benn yitte ci wàllu xam-xam, même ilmu jarh wa taadil gi ci koñ bi, ci koñ bi laa jëm, ñu ngay dugg tuuti. Waaw, benn biñ ci indi rek, benn biñ ci def te mooy jarh wa taadil, ñu ngi ko def qarnal ashir, yaani ba dañ ko royee ci ahlu sunna, loolu lañ wax ñoom ci seen téere. Waaw, te ñëpp dëppoowuñ ci, am na ñu jóg sax di ko ŋàññi ndax nee nañ loolu moom buñ ko appliqué daanaka benn téere du baax ci téere ci ay ñoom ci ay ñoo wax loolu. Asalaamaaleykum, xam naa ma waxee fii tontu bi moo gën, ndax xëy na bu ma duggee ci biir mën naa fekk ne dañoo yaakaar dinaa ñëw bu yàgg ma am fu ma jaar, maa ngi jéggalu.